Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uzu billahi ta'ala min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuha almuslimin walmuslimat, nuhayyikum bi tahiyati alislamiyya, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dellu si waat fii nga xam ne mooy TPT TV, ñëw di leen defal si seen émission bi ñuy tuddee Nuurul Huda. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala yal nañu fekk ñun ñëpp ci jàmm ak salaam. Di nuyoo nuyoo bi nga xam ne moom la ñu Yàlla sant, moom moo wàcc ci kaw suuf, mooy jàmm ak yërmande Yàlla. Yal na wàcc ci kenn ku ci nekk ci ñun ñëpp. Di baaxoo nag di nuyu suñu sët boobu nga xam ne mooy Maane, di ñaan Yàlla suñu sët boobu yal na ko Yàlla def mag, waaye yal na ko Yàlla def magum lislaam, yal na ko Yàlla def jullit piir. Maane ñuy ñaan Yàlla yal na ko Yàlla may wér, yal na ko Yàlla kàttanal ba mission bi nga xam ne ay waajuram bëgg nañ ko ci moom, Yàlla daal di koy sottal. Yàlla mën na ko, Yàlla mën na leneen lu dul loolu, yal na ko Yàlla defal yaa rabbi. Ñuy nuyu ñi nga xamante ni ñépp ñi ngi safoo fii nga xam ne moom mooy TPT TV, rawatina émission bi ñuy wax Nuurul Huda. Di nuyu ñépp ñi nga xam ne suñu làmmiñ jote na pour ñu nuyu leen, nuyu na ñu nuyu leen. Ñi nga xam ne sax ñi ngi ñuy dégg te fekk ne gisuñu leen, ñi ngi leen di nuyu, di leen bége, di xam ne képp koo xam ne kontaan na ci ñun rek, kontaan nañ ci yow. Yal nañ Yàlla defal jàmmi àdduna, defal ñu jàmm àllaaxira. Du nuyu sama doom yooyu nga xam ne ñi ngi ci Sokabek, defe naa seen njiit mooy Penda Seck, nga xam ne dañuy am bés yoo xam ne dañuy bëgg ñoom itam ñu fàttali leen li nga xam ne mooy seen diine. Ñu faral nag doon ko def, daan def nag 8 mars, ñu woo yaa Sayda, daa di woo Oustaz Diop, ñu daa di toog, ñu wax leen nag li nga xam ne moo nekk ci seen diine. Ñu fas yéene koo defaat ci 8 mars bii, ndax bale paase jotuñu ko woon a def ndax Covid bi dafa doxoon ci diggante bi, daa di woo yàqoon programme yu baree baree bari. Ñu fas yéene koo defaat nag 8 mars bii di ñëw, yaa Sayda Aysatu Wele di ko taxawee. Di leen ñaanal ñoom xale yooyu, jeeg jooju ñëpp, maa ngi leen di ñaanal tawféex, ku ma ci tudd ak ku ma ci tuddul, ñoom ñépp. Su fekkee ne tudd nga Penda Seck, dafa mel ni tudd nga leen ñoom ñépp. Di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan seen bés boobu yal nañu ci Yàlla fekkaloo ak jàmm, ñu romb ko ak jàmm ak salaam. Loolu muy parenthèse boo xam ne dama ko doon dugal ci li nga xam ne moom mooy nuyoo bi. Ñu war a continuer ci li nga xam ne moom mooy émission bi nga xam ne ñu ngi koy def àjjuma bu jot ginnaaw bu ñu jullee jumaa ba pare, mu ñu koy taxawee ñun ñi yaa Sayda Aysatu Wele di ko taxawee, ñu koy defee fii ci TPT TV. Émission bi tudd Nuurul Huda. Nuurul Huda mooy nu mu tuddati sax, wuyu, nu mu tuddati, tur wuyu na boroom, ndax leerug njub moom bu fekkee ne dafa jib fenn, ñuy ñaan Yàlla ki koy def ak ñi koy fekkeek ñi koy déglu ñépp, yal na Yàlla def ci ñoom ak njub, ndax jub moo ñu jig fii, moo ñu jub, moo ñu jig fa nga xam ne fa lañ jëm. Nekkoon nañ ci ay thèmes yoo xam ne moom lañ doon traité, mu nekkoon ay thèmes yi jikko, waaye tey dafa mel ni dañu koy xaw a tegandi tuuti ba waxtaan ci li nga xam ne mooy aali kalaj gi nga xam ne ci la ñu nekk ci jamono ji ñu nekk. Ndax su fekkee ne dañ ne weeru rajab la ñu ne, dafay jaadu te yell nag doomu aadama xam lan moo xewoon ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk tey, ba mag ñi nga xam ne ñoom lañ fi nekkoon, kenn ku ci nekk am na waar woo xam ne ca nga ko bayoon, donte nit ñu baree bari jubluwaay yi duñu benn, waaye kenn ku ci nekk am na loo ca defoon. Muy rajab bi nga xam ne ci la ñu nekk, ñun ñu tànn ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngan gi nga xam ne moom la ko Yàlla woowoon mu gane ko ko.
Ngan gi moom mooy Isra wal Miraj. Yàlla daf ko woo, rañaane ko. Xam nga, bu fekkoon ne tey ñun, kenn ci ñun la dafa bëggoon tukki, dafay wut passeport wala mu wut paas dugg ci oto yi, wala mu wut passeport, wut billet jaare ko ci jaww ji, wala mu daa di dagg billet jaar ko ci ndox mi. Ñun dañuy tukki, waaye tukki lañ ko war a tuddee, mooy bëccëg lañ koy def. Bi ngay jël sa valise di dem, bëccëg nga jóg wala suba nga jóg. Waaye boo déggee ñu ne Miraj, mooy dañ ko day gane ji, dafay tukki, mais dafay tukki tukkim guddi. Loolu mooy rañaan. Rañaan mooy jóge fa nga jóge, mais tukki bi yépp ci genn guddi la ko def. Loolu la ko Yàlla jagleele, wan ko nag ay kéemtaan yu baree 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 bari. Mu delloo si ay kéemtaan yu baree baree bari. Daanaka am na ci ñi nga xam ne ay saxaaba lañu woon sax, seen ngëm xawoon na rëng-rëngi ndax guddi googu, kéemtaan yu baree baree bari yi nga xam ne moom moo ci xew. Xam nga, Yàlla subhanahu wa taala, képp koo xam ne rek daf laa yónni, daf lay jox ay mujizaat. Loolu la ñu naan kéemtaan. Ñii joxoon na leen aw yat, yat woo xam ne su fekkee ne yaa ngi werante wala noon bi gañe na la wala nangam wala nangam, loola day nekk sa arme boo xam ne moom ngay jël di ko défendre sa bopp. Ku ci war ni yonent Yàlla Moussa joxoon nañ ko aw yat, yonent Yàlla Shuayb joxoon nañ ko aw yat. D'ailleurs sax yonent Yàlla Moussa, yatam woowu ca kër yonent Yàlla Shuayb la ko jëlee woon ci ay xissaat yoo xam ne suñ ko toppee duñ fi jóg. Yatam woowu daan na ci def ay kéemtaan, ndax yat wi demoon na ba nga xam ne su fekkee ne dóor na ko ci suuf, yat wi dafay soppali ku nekk jaam. Nga xam ne yooyu ay mujiza la yoo xam ne Yàlla moom moo ko joxoon yonent Yàlla Muusa. Gis nga, yonent Yàlla Isa, Yàlla joxoon na ko ci ay mujiza ba nga xam ne su fekkee ne doomu aadama bi dafa dee te fekk ne dee gi dafa lënt, ñu koy werante dee gi nii la demee ak naa la demee, moom Yàlla mayoon na ko ci pouvoir loo xam ne bu ñëwee dóor ci bàmmeelu nit ki, nit ki dafay dekki. Yàlla mu ne waaye bi iznihi, bi iznillah, ci kattanu Yàlla la mu yonent Yàlla Muusa doon def loolu. Kon mu mel ni képp fii jaar rek ci yonent am na lu la Yàlla jox ci kéemtaan. Gis nga, yonent Yàlla Daawuda la ko Yàlla joxoon. Joxoon na ko baat bu neex boo xam ne ci mujiza yi la bokk, ba nga xam ne su fekkoon ne ma nga daan jàng li nga xam ne moom mooy téereem boobu di Jabuur, nee nañu nu tëti doj yi dañuy jaayu ànd ak moom, njanaaw yi dañuy toŋ ci garab yi, mais dootuñu mën a tee dem, garab yi di jaayu di ànd ak moom ndax neex baat. Kooku moo nekkoon Daawuda. Yàlla boole yooyu yépp nag daal di koy jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag tey ñuy waxtaane ci ay mujiza yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di indi Isra wal Miraj. Yàlla daal soxla na yonentam boobu pour ngan. Ngan googu nag am na lu ko waral, parce que ngan gi am na lu ko jiitu. Mooy yonent Yàlla Muhammad, Yàlla da ko yónni. Ba mu ko yónnee, da ko yónni ci biir xeetam, da ko yónni ci ay biiri bokkam, waaye dafa dégager képp koo xam ne rek doon nga jàppale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que am na loo xam ne Yàlla du ko bokk ak kenn. Ba tax na képp koo xam ne waroon naa mën a wax ne man maa jàpp ci lii rek, Yàlla jëlee na ko fi. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko yoral boppam, Yàlla moo ko yaral boppam. Ginnaaw bi mu ko yónnee ci biiri mbokkam, ay baay taxam ak i bàjjanam la nekkaloon, ak ay bokki boppam ci boppam, ñoom la nekkaloon ci Màkkatal Mukarram. Màkka Yàlla moo ko teddal. Bi loolu amee, bi mu ne leen: "Yéen waa Màkk, woo naa leen ci kàddu goo xam ne du sama kàddu, Yàlla subhanahu wa taala moo ma leen wooloo, kon woo naa leen." Parce que Yàlla daf ko ne: "Anzir asiratakal aqrabin", na nga waar ñi nga xam ne ñoom ñoo la gën a jege ci ak bokk. Donte yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko yónni ci nit ñi, yónni ko ci jinne yi. Moom mooy yonent bi nga xam ne dafa dajal kàpp, amul kenn koo xam ne mi ngi ci kaw suuf te Yàlla yónni wu ko ci moom. Nga gëm ak nga ñàkk gëm, moom moo ci yem, waaye moom mooy yonent bi nga xam ne moom mooy yonentu aaxiru zaman, yonent bi nga xam ne moom la Yàlla mujjee yónni ci kaw suuf, moom mooy yonent Yàlla Muhammad. Te Yàlla daf ko melal ba pare ne ko: yow yaay xaatimi nabiina, yow ñi ki matal yonent yi yow la, yow yaa mortali yonent yi. Prophète yi nga xam ne ñoom la Yàlla doon yónni, yonent Yàlla Muhammad moo leen mottali. Mu daal di koy yabal nag. Ba mu leen woowee ni leen: dama bëgg ngeen xam ne Yàlla moo ma yónni. Ndax nekkoon na nit koo xam ne ñu ku ñépp fonk la woon avant ñu koy yónni, ba tuddee woon nañ ko tur boo xam ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo ko ko tuddee woon, mooy al amin, Muhammadul Amin. Daf ko dab ci bi mu juddoo, ndax dañ ko ko tuddewaat ndax kóolute gi nga xam ne moom la ñu amoon ci moom. Ba tax lu waay di wax te bañ mu senn, moom nga koy wax, lu waay di dénkaane bañ mu saaw, moom nga koy dénk. Ñu tuddee ko al amin, ki ñu wóolu ki. Ñoom ci seen wàllu bopp ñoo ko wóolu ba tuddee ko al amin, moo tax ñu daan ko wax Muhammadul Amin. Mu ne leen: su fekkoon ne wax naa leen ne noon bi mi ngi ci ginnaaw doj yi di ñu songu si, est-ce que di ngeen ma gëm? Mu ne ñu ne ko: waaw, yow loo wax ñu gëm ko, parce que musoo wax lu dul dëgg. Mu ne: dama ne Yàlla moo ma yónni, képp koo xam ne gëm nga Yàlla, na nga gëm ne man la Yàlla yónni. Soo ma toppee mooy sa yërmande, soo ma ñàkkee topp moom mooy sa gàntal yone Yàlla subhanahu wa taala, ndax moo dogal loolu. Mu amoon ci papaam yi kenn koo xam ne ku taroon la ci ak mbañeel ci moom, mais avant ku ko bëggoon la pax, mais dafa ne ko: tabban laka, toskare ñeel na la yow Muhammad, ngeen baal ma ci terme bi. Lii moo tax nga woolu say ndey, woolu say bàjjan, woolu say baay, woolu say nijaay, kenn ku ci nekk nga woo ko, ñu ñépp ñu daw jox la suñu nopp yi di la déglu, nga ne Yàlla moo la yónni. Yàlla su fekkoon ne da doon yónni, est-ce que yow jirimu Abu Taalib bi, est-ce que yow lay yónni? Nga xam ne kon mu mel ni xeebaay dikk na. Kooku mooy Aba Lahab. Yàlla mu ne Abu Lahab, waxuma la ne yow yaa perte, waaye yow danga perte li nga fàggu woon bu njëkk, perte li ngay jéem a fàggu te jotagoo ci, même soo ci jotee loola perte na, lépp loo am perte na, yow Aba Lahab. Te benn yoon la wax Muhammad ne toskare ñeel na la, yow nga woolu ñu ba ñu ñëw, amoo lenn loo ñuy wax lu dul ne Yàlla moo la yónni. Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad, bul ko tontu, man maa lay tontul. Ngóor soosu nag Yàlla mooy def heure buñ ko duutee baaraam, moom moo koy fayul, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: yow Aba Lahab, sa ñaari ténq yi ngay fàggoo moo njëkk a perte, li nga fàggu woon bu njëkk perte, li ngay waaj a fàggu fee perte. Yow ak sa soxna sii nga xam ne yenu ka yenu mat lay def ak i taxas, dogal naa man sa boroom dinaa jénge loosam wa min masad, ci ay xànc yoo xam ne min masadin. Moo tax saar woowu bi ma gënee nekk ndaw dama doon dégg ñu naan tabbati yadaa kenn du ko jàng guddi. Man booba comprendre ma lan moo xew, mais toujours ci ay gëstu damay dégg ñu ne ah, boobu saar kenn du ko kii guddi parce que tëkku ya ndekete moo bari. Yàlla def ko ne tabbati yadaa Aba Lahab, perte na ñaari tenqi Aba Lahab, ñaari loxoy Aba Lahab perte na. Wa tabba mu perte, Maa aghnaa, lépp loo xam ne fàggu na ko, anhu moom, maaluhu ak alalam, wa maa kasaba ak li muy waaja fàggu te jotagu ca. Nga xam ne Yàlla moom moo mën a wax, ndax moom benn la wax. Yàlla ne ko yow say loxo perte na, say ténq perte na, sa alal perte na, li nga fàggu woon perte na, li ngay waaj a fàggu itam perte na. Nga xam ne kooku loolu la ko Yàlla tontu. Mu nekk ci yónnent googu nga xam ne moom la ko Yàlla yónni, lor yi di metti di tar, lor yi di metti di tar, ba xëy mu ne man kat naa fi jóge dem Taayif, ndax su ma fi jógee dem Taayif xëy na dinaa am ñu ma jàppale, ndax sama xeetu ndey fa lañ dëkk. Fii la jóge ci baay taxam yi dem ca ay nijaayam. Xissa boobu topp jaar nañ ci jaarati ci, mën nañ ko boros jàll, ndax lam fa jële ñun ñépp xam nañ ko. Mais foofa tamit ba lor ya taree ba tar, Yàlla dafa dogal bi muy ñibbisi ak yaakaar gu tas, bi muy ñibbisi ak jàq ak jaaxle, bi muy ñibbisi ak bëggoon wooteem bii àgg foo xam ne du loolu la yaakaaroon ci ay nijaayam, dafa dugg ci mennum xunt te fekk ne booba mi ngi waaj a guddi. Daldi commencé noppalu. Bi mu noppaloo la jóg di jàng alquran, bi maanaam mu mel ni kuy julli di jàng alquran. Boroom xam-xam yu bari nee nañ bi nga xamee ne mi ngi julli ak di jàng, nee na booba dafa tombeek jinne yi tamit jaaxle woon nañu ci jamono jooju nga xam ne ñoom itam dañoo defoon seen congrès bu mag a mag di laaj est-ce que dëkk àdduna bi dafa am lu fi xew, ndax su fekkee ne lu mësta am am na, dafa mel ni kon dafa am lu xew loo xam ne ñun ñoo ko xamul. Léegi ba mu ko defee ñu yabal juróom-ñaari kuy jinne ñu tasaaroo, kenn ku ci nekk di seeti xibaar. Mais bi ñu ñëwee ba nga xam ne jub nañ xuntu mi nga xam ne fi la yonent Yàlla Muhammad nekkoon di noppalu, dafa dégg ñoom jinne yi dañoo dégg yonent Yàlla Muhammad di jàng alquran. Mais ñi ngi tombeek yonent bi di wax fay bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazzibaan, ban ci xéewali boroom yi subhaanahu wa taala la doomu aadama mën a weddi. Ñoom jinne yi nga xam ne ñoo fekke woon wax jooja, wax ja rëy ci ñoom, ñu daldi xerawlu, daldi toog di ko déglu. Waaye ñi ngi ciy boole ne amul benn ci xéewali suñu borom subhaanahu wa taala yu ñu war a mën a weddi. Ñun kay sant nañu suñu borom bi nga xam ne moo ñu tombele ci lii. Ci jamono jooju ñi fa njëkk, ñeneen ñi ci des bu ñu ñëwee ñoom itam dañ naan waa fii lan moo fi xew. Bu ko defee jinne yooyu nga xam ne ñoo doon déglu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax seen mbokk yi am situ déglu leen, xerawlu leen. Inna sami'na qur'anan ajaban, ñun dégg nañu qur'an joo xamante ni nii ju yéeme la. Yahdi mi ngi wàcc, yahdi mi ngi jubal ila rusdi ci ak njub. Amanna bihi, ñun kat gëm nañ ko. Nga xam ne ñooñee nga xam ne ñoo jébbalu, nga xool moom fan la jóge, mooy ci ay mbokkam. Lan la fa doon def? Bëgg ku ko dimbali. Yàlla dimbalee ko ay jinne. Keroog la ñu dugg ci diine ji nga xam ne mooy diine lislaam. Ba keroog ba fii ñu toog tey, am na jinne yoo xam ne dañoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, dañoo gëm ne yonent bi mooy yonent Yàlla Muhammad, moom mooy xaatimu nabiin, moom mooy clôturer yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne amanna bihi, ñun gëm nañ ko, waaye yemunu ci gëm ko de, wala nusrik bi rabbina ahada, ñun dootuñu bokkaaleeg suñu borom lenn, lenn lu dul suñu borom dootuñu ko bokkaaleeg suñu borom subhanahu wa taala. Ci jamono jooju, ma ne ko ci jamono jooju Ci la Yàlla décidé ne day woo yonent Yàlla Muhammad ngan. Bi mu ñibbee, Yàlla yabal Jibril, comme niñ ko xamee, ñu baal ma, Yàlla yabal Jibril comme niñ ko xamee, mu daldi ñëw, mais mi ngi ànd ak wenn waruwaay. Waruwaay bi nga xam ne tolloowul ak mbaam, ndax ëpp na mbaam tuuti, waaye tolloowul ak fas, ndax fas moo ko ëpp. Ñu ci baree bari ci borom xam-xam yi ñu ngi doon wax naan berkelle la waruwaay woowu tudd, waaye Yàlla moom moo xam. Waaye turu waruwaay woowu daal mën nañ ne Buraax la ko suñu boroom tuddee. Jibril indil ko sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal, ndax dañuy njëkkanteeg li nga xam ne moom mooy waxtu wi. Ba nga xamee ne war na ci waruwaay woowu, ba ñu jógee Makkatul Mukarram, dañoo wàcc fi ñuy wax tey Jérusalem. Jérusalem mooy Baytul Maqdis, nga xam ne bari na histoire moom itam, ndax yonent yépp dañu cee am, kenn ku ci nekk da nga am taarix, da nga am loo fa am, dafa am loo nga xamante ni nii moom nga ca moom. Juif yi am nañ ci dara, chrétiens yi am nañ ci dara, yahud yi am nañ ci dara, ñun musulman yi tamit am nañ ci dara, parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jógee Makkatal Mukarram, Jérusalem lañ ko wàcce, kon ñu naan ko Baytul Maqdis. Ba mu fa wàccee, julli na foofu nga xam ne moom mooy Baytul Maqdis. Fam fa jullee woon foofa, musulman yi am nañ fa foo xam ne fa la ñuy ziyaare. Fa la ko Yàlla yéege nag. Ñu bari ci suñu maam yi way nañu taraqa, mooy Yàlla moo yéege yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko yéegee tam, fekk na mu préparé ñi nga xam ne ñooy ñi njëkkoon ci ñi mu daan yónni, ñi njëkkoon ci ñi mu daan yónni, ñoom ñépp préparé na leen. Yonent Yàlla Muhammad fekk na leen ci malawul ala, mooy ci dëkkuwaay yu kawe yi. Fekk na leen fa ñoom ñépp ñu dajaloo. Yàlla mu ne yonent Yàlla Muhammad moo leen jiite, moo tax ñu ne moom mooy imaamil mursalin. Léegi nee naa la mooy xaatimi nabiina, waaye moom mooy imaamil mursalin. Képp ku Yàlla yónni, moom mooy sa imaam. Foofa la ko Yàlla fale mu doon seen imaam, ñoom ñépp mu doon seen doom, doon seen sët. Yàlla jiital ko ci seen kaw, mu daa di leen jiite ñaari ràkka, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daa di continuer waat, ndax moom fa mu jëmoon du foofu. Mais am na ñu Yàlla délégué ci asamaan yi, bunt bu ci nekk am na prophète boo xam ne fa la la fekk. Kenn ku ci nekk am na lu mu wax ak moom. Fa la fekk yonent Yàlla Aadama, fekk fa yonent Yàlla Idrissa, fa la fekk yonent Yàlla Nuux, fa la fekk yonent Yàlla Eesa, fa la fekk yonent Yàlla Muusa, fa la fekk yonent Yàlla Haarun. Ci gàttal, fa la fekk yonent yi. Bunt bu ci nekk am na koo xam ne moom la Yàlla délégué woon pour mu war koo gise foofa. Ci gàttal, bi mu ñëwee ba ci yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa dafa waxtaan ak moom, daal ni ko: lu toll ni suñu borom subhanahu wa taala, ku mu woo ngan, soo fa jógee man soxla naa la. Mu ne ko waaw, bu soobee Yàlla. Daal di continuer àndaat ak Jibril ñuy dem. Ngan gi, li ci gën a foor, li ci gën a màgg, li ci gën a rëy mooy lan la yonent Yàlla Muhammad doon jëli ba tax Yàlla ci boppam wàccewul la mu doon jëli, lu dul moom daf ko ne yéegal jëli ko.
Loolu la jullit bu nekk war a comprendre, loolu la jullit bu nekk war a xam. Amul benn jullit bu am droit ñàkk a xam lan mooy Isra wal Mi'raj ak lan la fa yonent Yàlla Muhammad doon jëli, ak bim ñu ko indilee naka lañ ko war a taataane ak naka lañ ko war a téyee. Bi mu jógee foofu dafa continuer dem ba nga xam ne àgg na ci ay maqaama ak i kiiraay foo xam ne kooku nga xam ne moom mooy yonent bi nga xam ne moom mooy indil yonent yépp ay risaala, muy Jibril, nee na man fii laa masa mën a yem, te fii laa masa yem, musuma paase fii, man fii laay yem. Léegi nag comme yow sa boroom subhanahu wa taala moo la soxla, mën nga continuer. Yàlla nee na, yonent bi nee na gis naa fa ci ay kéemtaan yoo xam ne kéemtaan yu rëy la, min ayaati rabbihil kubra, ci kéemtaanu Yàlla yi nga xam ne yu rëy a rëy a rëy la. Yonent bi di dem ba sidratul muntaha, ci déem googu nga xam ne mooy déem gi nga xam ne jege na lool boroomam subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla di ko wax ci sóoratu naj mi, summa dannaa, mu jege boroomam, fatadallaa, mu gën a jege boroomam. Summa dannaa, jege na, fatadallaa, mu gën a jege. Am ci boroom xam-xam yi ñu ne kon yent Yàlla Muhammad gisul boroomam, Jibril la jege. Mais am ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne nee nañ loolu amul benn chance, ndax biig ba tey Jibril la àndal, ki mu gis ba tax mu jegee ko noonu kon boroomam la. Moo tax Yàlla ne summa dannaa, mu jege, fatadallaa, mu gën a jege. Jege na boroomam ba kaana qaaba qawsayni aw adnaa, jege na ko ba nga xam ne mel na ni xala ak ñaari xocc, wala boog mu gën a jege noonu boroomam subhanahu wa taala. Kon am na ay honneur, am na loo xamante ni nii lu rëy a rëy a rëy la, loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko ko defal. Mu mel ni bu fekkee ne mën nañoo afficher ligne bi, bu ko defee nit ñi bu fekkee bëgg nañoo dugg ñu mën cee dugg, ñoom itam daal di mën a contribuer, ñu seet ba xam Isra wal Mi'raj da dul kenn koo xamante ni rek moo ko mën a gardaajoo, ndax kenn ku ci nekk am nga ci sa xalaat. Ñu continuer. Kooku nga xam ne moom moo jege ak la mu jege lépp, lenn rek la doon jëli, lenn rek moo taxoon ñu woo ko, lenn rek moom moo taxoon Yàlla jëlee ko ci fii nga xam ne moom mooy malaul sufli, yóbbu ko ci malawul aala, daal di koy jegeel boppam, daal di koy jox kado bu rëy boobu, muy suñu borom subhanahu wa taala. Mu jël yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ko ci nganam goo xam ne ngan gu rëy la, moom mooy rañaan bi nga xam ne Yàlla rañaane woon na ko yonent Yàlla Muhammad, te mu bari coow lool, kenn ku ci nekk naan rañaan gi nii la, ruugaa dem, da doon gént, nii la demee, naa la demee. Waaye nag su fekkee ne jàng nga sóoratu naj mi, dangay xam ne suñu borom subhanahu wa taala dara da koo tëwul ba muy jël jaamam boobu di ko jaare ci ay nelaw wala mu di ko jaare ci ay janeer. Yàlla mën na jëlal boppam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax li tax mu ne la moom mooy imaamil mursalina ba pare dafa jiite yonent yi, mooy loolu mooy jëmm ja ak ruuga ak àndandoo yépp dem ca fa nga xam ne mooy malawul ala, ndax moo tax mu war a mën loolu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee, Yàlla subhanahu wa taala ci kàttanam ak mbaaxam mu di ñu ko nettali, daal ne wa najmi iza hawa maa dalla saahibukum wa maa xawa wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa.
Parce que suñu borom subhanahu wa taala xam na ne su dellu si waatee ci ngan gi, coow lu baree dina am. Moo tax mu ne maa dalla saahibukum, seen mbokk mi doful, wa maa hawaa, te bewul. Li muy wax lu leer la, ndax laa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam. In huwa illa waxyun yuha, lépp lu mu wax man boroomam maa ko ko wax loo. Parce que xam na ne su dellu si waatee ne benn guddi dem naa ci Jérusalem, jóge Màkkatal Mukarram ak ni mu sore yoo, ñu ne ko ah yow lan nga fa doon wuti? Mu ne man yemuma sax Jérusalem, man dama jóge Jérusalem, Yàlla foofa la ma yéege ci asamaani juróom-ñaar ba ma fekki ko ca kaw asamaan ba mu jox ma julli. Coow li dina bari. Moo tax mu ne leen maa dalla saahibukum wa maa gawa. Moo tax toujours nee naa la Yàlla moom mooy tontul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal, ci la ko Yàlla joxe 50 julli ci ngan googu nga xam ne moom la ko gane ji woon. Mu mel ni suñu borom subhanahu wa taala wéet naag jaamam boobu ba nga xamante ni nii wéet gu jéggi dayo la ci ay kiiraay yum ko dindil ci boppam. Mu mel ni am na lu kenn mësta am, ndax yonent Yàlla Muusa moo nekkoon kalimullah, da daan Yàlla da doon wax, moom day wax, Yàlla di ko tontu, muy dégg baatu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa yaa Seyda, na nga def?
Ñoo ngi fi, alhamdulilah.
Maa ngi lay ziar, man nga Xadijatu Lo.
Yal na Yàlla nangu ziar, Xadijatu.
Allahumma amin.
Xadi Loo, kontaan naa de, yaa Seyda.
Yal na Yàlla kontaan.
Yaa Seyda, fii am nga fi place de.
Ñoo ngi seetaan émission bi, mu am solo torop.
Yal na Yàlla kontaan ci ñun ñëpp.
Nga nekk ci point bu am solo.
Waa yow nag, yow moomu laa waroon a àndal tey.
Ah waaye bàyyil mu bàyyi yow nga ñëw rek nga koy seetaan moo tax.
Déedéet, seetaan ko moom li nga yor tamit danga koo war a indi ñëpp partagé ko.
Beneen yoon incha allah.
Waa bu soobee Yàlla incha allah préparé.
Kontaan nañ torop, ñu ngi rafetlu émission bi.
Yal na Yàlla kontaan.
Li nga ci wax lépp lu jaar yoon torop.
Amin yaa rabbi.
Lépp nga teg ko ci alquran rek, macha allah.
Wallaay yal na Yàlla jàppale.
Yal na Yàlla barkeel, kontaan nañu torop.
Amin yaa rabbal alamin, amin amin.
Dafa nekk ne jullit ñi ñëpp bu ñu xamoon Isra wal Mi'raj.
Waaw.
Ak dayo bi mu am, dinañ gën a fonk julli.
Wallahi wallahi, wax nga dëgg.
Te ñu xam ne jullit moom ak ku dul jullit, ñàkk a julli rek moo leen yëpp moo leen uutale.
Wallahi loo xam wax nga dëgg.
Wallaay ñu kontaan ci torop yole.
Wallahi wallahi, maa la gën a kontaan wax dëgg Yàlla, yaa Seyda.
Xaaral ma jox la sam papa.
Waaw, góore waay.
Maa kay.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Seyda, na nga def waay?
Ah, maa ngi fi rek, Diouf.
Ah, kontaan nañu, kontaan nañu wax dëgg Yàlla.
Ah, maa leen gën a kontaan de, wax dëgg Yàlla.
Vraiment yal na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amin yaa rabbal alamin, Diouf.
Waxtaan bi am na solo, am na solo.
Waaw, yal na Yàlla kontaan.
Waaw, amiin.
Kontaan naa torop tey, wax dëgg Yàlla.
Yal na ko yàgg taxawee waay.
Wallaay wallaay.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf waay, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf Diouf, kontaan naa torop, yal na Yàlla kontaan ci ñun.
Amin amin amin.
Waaw kay, waa kay.
Yaa ñu toogal foofu ci
Waa incha allah, waa incha allah.
Kàddu bi yëpp ñu lay dégg, wax dëgg Yàlla, kàddu bi yëpp ñu lay dégg.
Wallaay wallaay Diouf, da ngeen a baax rek. Wallaay wallaay.
Jërëjëf waay.
Waa kay, waa kay, jërëjëf Diouf. Mu mel ni ñooñu tamit yal na Yàlla fay leen, muy yaa Seyda Xadi Lo ak Diouf moomu nga xam ne wax dëgg Yàlla notable la ci koñ bi, waaye yàqul koñ bi, wax dëgg Yàlla. Lépp loo xamante ni nii nit bëgg na ko rek, moom daf koo déggul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am yaa waxal ak moom.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Allo.
Waaw, Dieynaba.
Waaw.
Noo def wele?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Man la Fatou Kande.
Ah, Fat Kande.
Waa kay wele wele wele.
Waa kay Kande, waa kay Kande.
Wallaay waxtaan bi neex na, macha allah, macha allah.
Yal na
Kontaan nañu lool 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 lool.
Yal na Yàlla kontaan.
Wax dëgg ya.
Ana sama ustaas?
Wallaay yal na Yàlla barkeel liggéey bi ma Dieynaba.
Amin, amin yaa rabbi.
Dieynaba, yal na Yàlla barkeel liggéey bi, yokk xam-xam bi.
Amin yaa rabbi. Amin.
Wallahi Kontaan nañu wele, kontaan nañu bu baax.
Ay waay, maa leen gën a kontaan.
Macha allah.
Ana xale yi?
Kay wele, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ana sama ustaas, mbaa mi ngi ci jàmm?
Waaw, mu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ah waa kay, ne ko ziyaar naa ko bu baax ci.
Dina ko dégg incha allahu rabbi.
Waa, incha allah.
Kay wele, jërëjëf wele.
Incha allah, waa kay, jërëjëf.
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 Kontaan nañu lool, waxtaan bi neex na.
Waa kay, waa kay, waa kay, jërëjëf, waa kay, jërëjëf, jërëjëf. Mu mel ni kooku moom nit ku ma yàggal la, ñu ngi dëkkoon ba Géejawaay. Wax dëgg Yàlla, tey jii kontaan naa torop. Mu mel ni tey lii ñu nekk di ci yëngu, ñun ñoo àndoon di ca yëngu. Wax dëgg Yàlla, borom këram nekk Oustaz Kande, nekk imaam, nekk nit ku baax, nekk jàngalekat. Yal na ko Yàlla jàppale, jàppale njabootam. Mu mel ni ñu dellu si waat ci li ñu nekkoon, muy Isra wal Mi'raj. Mu mel ni suñu borom subhanahu wa taala ku fonk li ñu naan julli la, ndax dafa am koo xam ne moo daan jóge ci kaw di wàcce lépp lu Yàlla wax ne jullit ñi dee leen ko def. Mais fonk gi mu fonk julli tax na mu jële yonent Yàlla Muhammad fii ci Màkkatal Mukarram, yóbbu ko Jérusalem, comme ni ma leen ko waxee, mooy Baytul Muqaddis. Jële ko foofa, yéeg ak mu yéegal ko ba ca malawul ala, mooy dëkkuwaay yu kawe ya, suñ ko mënee tuddee noonu. Lan la ko fas yéenee jox? Lan la ko fas yéenee jox mu nekk sërica pour mu war a koo wàccewaat fii ci kaw suuf? Xam nga julli, même su fekkul woon muy farata, nga xam ne boo ko defee ñu duma la, ñu boo ko defee ñu neexal la, mooy ñu bindal la ay tiyaaba, soo ko bàyyee ñu duma la. Même bu dul loon loolu, julli dafa waroon a neex nit. Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam, yaa Seyda.
Waaw.
Naa def wele?
Ñoo ngi fi, magu jàmbur.
Ah kay wele, naa def?
Maa ngi fi rek, Njaay.
Jàmm rek wele.
Alhamdulilah.
Ana waa kër gi?
Ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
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 Naka liggéey bi nag?
Ah.
May yaa ngi ci liggéey bi.
Mu mel ni dégg Muy wax.
Allo. Yaa allo, Jayna.
Waaw.
Wele, man laa ni Njaay.
Waa kay Njaay, waa kay Njaay.
Wele, naa def?
Maa ngi fi, alhamdulilah, alhamdulilah.
Jàmm rek kay wele, kontaan naa de, kontaan naa trop ci émission bi.
Yal na Yàlla kontaan ci yow.
Amiin waay wele, kontaan naa trop, macha allah, yaa ngi ñuy delloo si trop.
Yal na Yàlla kontaan ci ñun ñëpp.
Amiin waay wele, amiin.
Dafa mel ni tey
Na xale yi baa ñëpp ci jàmm.
Ma ne ko dafa mel ni tey gisewuñ.
Waaw, tey gisewuñ, damaa ñëw ñu wax ma ko sama ginnaaw.
Waa kay, yal na Yàlla jàppale, jàppale mboolem
Amiin, amiin waay wele, amiin, amiin.
Wallaay wallaay.
Amiin. Waa kay wele.
Kon nga nuyul ma Kon nga nuyul ma mère Sadiya moomu ne ko dinaa ko jàllale incha allah.
Jërëjëf, kontaan nañu. Allah bu neexee Yàlla.
Incha allahu, sama yaayu bopp jooju nga xam ne wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Ku bëgg Yàlla.
Wallaay wele.
Dëgg Yàlla.
Wallaay wele.
Yàlla rek la bëgg, wax dëgg Yàlla.
Allo, Zeyna.
Waaw. Alsaan.
Waaw, wele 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 wele.
Yaa war si.
Man la Alsaan, wele wele si.
Alsaan, na ngeen def?
Waaw kay, waaw kay, waaw kay.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Yàlla Yàlla yokk man gi.
Aha.
Yàlla Yàlla yokk man gi.
Amin yaa rabbal alamin, amin waay.
Yàlla Yàlla boole ci Yàlla bi.
Amin, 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 amin.
Li nga def baax trop, baax trop.
Amin, amin, amin si.
Yàlla di am fa, Yàlla na di fay.
Wallaay si, amin.
Man ma ne yàgg def émission bi, yàgg laa déglu.
Wallaay, wallaay.
Merci Mère Moustapha, jërëjëf.
Wallaay, jërëjëf yow itam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf waay, jërëjëf.
Mu mel ni sama waa kër ñi tey dugg nañ, wax dëgg Yàlla. Ah, nit ki bu fekkee ne dangay kilifaam mu di la tiitaroo, wax dëgg Yàlla, lii rek moo jaadu ak wax dëgg Yàlla, parce que ñooñu ñooy sama waa kër, ñoom maay seen rakk, incha Allah. Ñu nekk nag ñoo xam ne ñu sori lañ ci man. Ami Njaay, yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla rek la bëgg, yal na ko Yàlla jàppale. Mu mel ni dañoo nekkoon ci loo xam ne dañuy xëccoog fi mu nekk nii li nga xam ne mooy thème bi, ndax li ñu bëgg a wax mën a àgg. Mu mel ni Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla woo na ab jaamam, Yàlla jegeel na ko boppam, Yàlla dindil na ko ay kiiraayam ba tax ñu mën a jot ci sërica bu foor bii nga xam ne Yàlla daf ci gàll aw yar. Lem la goo xam ne Yàlla da cee gàll aw yar. Dana neex ci koo xam ne moom dafa taxaw rekk jël benn buum daldi koy nos ci bakkanam, ni Yàlla buum gaa ngoog, sama bakkana ngoog, foo ma xëcc jëm fa laa jëm. Kooku la julli di neex ci moom. Su ma la bëggee faram fàcceel wax ji ma wax, mooy am na ay gaa yoo xam ne ndigalu Yàlla rek la ñuy déglu. Yàlla bu nee rekk ñu gaawantu def loolee, Yàlla bu teree rek ñu gaawantu bàyyi loolu, donte ñu ngi ci woon te xamuñu ne Yàlla da koo tere. Jour bi ñu xamee ne Yàlla tere na ko, jour boobu lañ ko bàyyi. Kooku julli day neex ci moom, kooku julli cadeau la ci moom, kooku julli mooy sarite bi nga xam ne moom la ko Yàlla joxal yonent Yàlla Muhammad, mu nekkoon sarite, mu delloosi ko Màkkatal Mukarram, muy roogaat ba Sénégal, yow nga mën cee jot. Mu jaar ci ay étapes yu baree bare. Tey étape bi njëkk ci lañu commencé, muy naka la Yàlla joxe julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni Yàlla moo woo yonent bi. Fan la yonent bi jëm? Kon ci boroomam la jëm. Ba mu ñëwee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom yëg na ne fi mu ne boroomam ma nga fa, donte boroom bi subhanahu wa taala fu waay nekk ma nga fa. Kon foo nekk war ngaa am teggin yi nga xam ne moom la yonent bi nuyoo woon Yàlla subhanahu wa taala, ndax dafa ne ko atahiyaatu lillahi, mboolem xeetu teey ak sell yi ñeel na Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moo sell, Yàlla moo teey, Yàlla moo tedd. Mooy atahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, waaye atayibaatu salawaatu lillahi. Julli gi ak sëlmal géeg lépp dafa delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala. Suñu borom mu mel ni daf ko ne asalaamu alayka, yal na jàmm nekk ci yow. Ku Yàlla ñaanal jàmm nga am ko. Ne ko, mu mel ni daf ko jox ko joxari baaraam, ne ko ayyuhan nabiyu, yow mi nga xam ne yow yaay yonent bi nga xam ne man maa la yónni, yow mi nga xam ne yow yaay ki ñu yónni ki, mooy ayyuhan nabiyu. Waaye yemuma ci yal na nga am jàmm de, dafa ne wa rahmatullahi, ak yërmandey sa boroom, wa barakaatuhu, ak barkey sa boroom, lépp yal na sotteeku ci sa kaw. Moom mi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne asalaamu alayna, yal na jàmm nekk ci man. Asalaamu alayna, yal na jàmm nekk ci man. Waaye nag wa ala ibadillahi, ak jaamu Yàlla yi. Wa ala ibadillahi, ak jaamu Yàlla yi. Waaye ñan? As-saalihiina. Foofu mooy problème bi. Suñu mag ñi ñaan nañ, ñan lañ doon ñaanal? As-saalihiin. Ñi leen fi jiitu ñaan nañu, nan lañu ñaanal? As-saalihiin.
Yonent bi mi ngi toog di ñaan. Fan lay ñaane? Ci ëttu Yàlla. Ñan la ñaanal? As-saalihiin. Nañu jéem a bokk ci ñu baax. Mu ne wa ala ibadillahi saalihiina. Mu mel ni dafa am ñu fekke mbir ma daal ne ashadu, ñi ngi seede, an laa ilaha illa Allah, ku dul Yàlla amuloo. Ashadu, ñi ngi seede, an laa ilaha illallah, dara lu dul Yàlla amul. Ashadu, ñi ngi seede, an laa ilaha illallah, Yàlla mooy Yàlla, leneen lu dul moom jaam nga. Ashadu, ñi ngi seede, an laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu gi di njariñ, ñàkk koo jaamu nekk lor, illallah, ku dul Yàlla. Waaye wa ashadu, ñi ngi seede, anna Muhammadan, naka Muhammad, abduhu, mooy jaamam, wa rasuluhu, mooy ndawam, moom la Yàlla yónni ci ñun. Xoola julli ni mu neexee, xoola joxalante bii nga xam ne Yàlla mu ngi joxalanteeg kii nga xam ne mooy kuutaayam ci kaw suuf, ndax Yàlla moo ne damay wàcce doomu Aadama, wàcce Aadama ak i doomam ak i sëtam, ñu nekk sama kuutaay ci kaw suuf. Gis nga gouvernement yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci kaw suuf, ba ci malawul aala noonu la mel. Ministère bii dafa am, ministère bi am, ministère bi am, ministère bi am, ba keroog muy jeex. Am na ministère boo xam ne Yàlla da koo dénk ndox mi. Am na ministère boo xam ne Yàlla da koo dénk ngelaw li. Am na ministère boo xam ne Yàlla da koo dénk ñam yi nga xam ne moom la ñuy jëmbat ci kaw suuf ginnaaw bu sottee ndoxam ba pare. Ndax moo ne yursilu samaa, dafay wàcce ci kaw suuf maa an ndox, wa an batat, mu daa di meññal, fiihi, ci ndox mooma ak ci suuf soosu, nabaatu kullu shay'in, gàncaxu lépp lëf, gàncax bu mu mënti doon, Yàlla moom moo koy saxal ci ginnaaw bi nga xam ne ndox mi nga xam ne jox na ko benn malaaka mu doon ministre bi nga xam ne moo yor ndox mi. Te su ko joxee ordre ne ko wàcce ko ci, dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Salaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Dafa mel ni kon dagg na. Allo, salaamualeykum. Salaamualeykum. Waaw, mu mel ni gaañaa ngi ci ligne bi. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu li nga xam ne moom la ñuy def, muy émission bi di Nuurul Huda. Salaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kookan la ak fooy
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kookan Wootee?
Yaa Seyda.
Naam.
Man la sa doom Fatmata Kan.
Ah, tey de kontaan naa.
Di rafetlu émission bu baax a baax a baax a baax.
Ah, naa yow yaa duggut nii.
Man maa dugg rek pour wax ak yow rek.
Ah, naa kontaan naa de, tane nga nii.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waxtaan bi neex na, macha Allah.
Ah, waxtaan bi moom, wax dëgg Yàlla, gëm naa ne neex na, comme que yaa ñogor ñogor yi ba naan allahu akbar.
Daw naa de ba jëndi crédit, mën a xaar il faut incha Allah ma bokk ci émission bi.
Xoola na fi émission bi jaare nga wér ba faw.
Amin ya rabbi, amin incha Allah.
Maa ngi koy ñaan ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, kontaan naa de.
Man ñi kontaan naa bu baax.
Yal na Yàlla
Ñu lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amin, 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 amin.
Di la ñaanal xam-xam bi gën a yokku.
Amin ya rabbal alamin.
Na Yàlla bàyyi la suñu kanam.
Amin ya.
Teraanga yi ñuy defal yëpp ñu dund ba fay la ko.
Amin, amin, amin.
Yàlla Yàlla sagal ci say nawle.
Amin ya rabbi, amin.
Yal na la Yàlla siggil comme ni nga siggilee say doom.
Amin ya rabbal alamin.
Yal na la Yàlla taxawu comme ni nga taxawoo sa njaboot.
Amin ya rabbi, amin.
Yal na la sa njaboot taxawu, xam sa gëdd.
Amin ka.
Comme ni nga xamee gëdd njaboot.
Amin ya rabbal alamin.
Yal na la Yàlla may gudd fan.
Amin.
Yal na la Yàlla may doomu xaafiz.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Comme ni nga doonee xaafiz, comme ni say maam doonee xaafiz.
Amin, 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 amin.
Kontaan nañ torop yaa rabbi.
Maa la gën a
Kontaan nañ torop, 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 torop fi nga doonee suñu yaay.
Maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan.
Wuy, wuy, xaama passé sama rakk yi.
Waa kay, merci beaucoup.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Yaa Seyda, kontaan nañ de.
Ah, yal na Yàlla kontaan waay.
Macha Allah, waxtaan bi neex na.
Ah, ñu yal na Yàlla kontaan.
On est très fiers.
Ah, jërëjëf, man it fier naa ci yéen trop.
Waaw. Wallaay, wallaay.
Waa kay.
Gudd fan rek ak wér gu yaram lañ lay ñaanal.
Amin ya rabbal alamin, amin, amin.
Te dund am na njëriñ lool, macha Allah.
Amin, amin ya rabbi.
Amiin.
Jërëjëf.
Xaar ma jox la kii.
Waaw.
Allo, Tante Zeyna.
Naam.
Waaw, na nga def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ayo, émission bi neex na trop, Tante Zeyna.
Ah, yal na Yàlla kontaan.
Ayo, ayo, yal na Yàlla fay sa xol bi. Yow xol bu baax nga yor, yàlla na la Yàlla fay.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Billaay, Yàlla su la fayee di nga am lépp yow, ndax sa xol bu baax nga yor yow.
Amin, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla fay.
Jërëjëf yële.
Jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Ah, mu mel ni wax dëgg Yàlla kontaan naa torop ndax sama jarag boobu wax dëgg Yàlla ñot ñoti ba dugg ci émission bi, wax dëgg Yàlla kontaante rek laa ci am. Kon nag mu ngi noonu, mu mel ni dañoo nekkoon ci mbirum jëli julli, àggagun ci julli. Mu mel ni tey ñooñe nga xam ne seede nañu ne Yàlla mooy Yàlla, keneen ku dul moom jaam nga. Mu mel ni seede nañu ne Sayyidina Muhammad du moom rek la Yàlla yónni, waaye moom mooy xaatimi nabiina, mooy ki clôturé li nga xam ne mooy yonent yi. Waaye wooy wa imaamil mursalin, ku Yàlla mës a yónni rek mooy sa imaam. Loolu la Yàlla dogal. Nga xam, nga xool fi julli jóge, Yàlla jox ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme dañuy xëccoo temps bi, mu mel ni am na lu ko yonent Yàlla Muusa waxoon ne ko, ku toll ni Yàlla ku mu woo ngan soo fa jógee soxla naa la. Mu daal di jël li nga xam ne mooy 50 julli yi nga xam ne moom la ko Yàlla jox moom Seydina Muhammad, ne ko yóbbul ko sa xeet mu nekk seen njot, yóbbul ko sa xeet mu nekk seen sauvetage, yóbbul ko sa xeet ñu mën cee raxasoo, yóbbul ko sa xeet ndax ñu mën cee génn ci ay bàkkaar, parce que julli dafay génne nit ci ay bàkkaar, julli dafay tere nit def lu bon, ndax inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar, ndax julli dafay tere nit anil fahshaa'i ci caay-caay, wal munkar akuk mbon. Wara zikrullahi akbar, julli daal lu màgg la. Zikr Yàlla daf ko boole ci turu julli yi. Wala zikrullahi akbar, tudd Yàlla lu màgg la. Te kuy julli looy def? Tudd sa borom subhanahu wa taala. Gis nga julli maanaa bi mu am moo tax ponk yi ngay jaamoo sa borom yépp Yàlla da koo dëxëñ ci biir julli. Xam nga kuy julli da ngay woor. Foo mas a gis kuy julli di lekk? Boole nga tiyaabay koor ci biir tiyaabay julli gi, ndax ba nga gallaxndikoo raxas sa gémmiñ ca ba ngay jàpp, Ca nga yàbbee lépp loo xam ne mooy àdduna ak li ci biiram. Mais ñun bés bu nekk ñu julli. Lan moo tax julli doxul suñu diggante ak def caaxaan ak lu bon? Mooy julli bi fasuñu ko ci xol bi. Gis nga julli bés boo koy def ñaari fan, waxuma la at yi ñu am yépp di julli de, ñaari fan fase àdduna, dëgmal julli piir comme ni ñu war a jullee, nga jullee ko ko, raxas sa xol gi muy raxas sa xol ci àdduna mooy tax dootoo mat a day def lu bon. Ndax soo xalaatee ne dama julli suba, diggante suba ak tisbaar lu bon xaju fi, te danga ne danga fas yéene julli waat tisbaar. Moo tax mu ne tanha dafay tere anil fahsaahi wal munkar, dafay tere lu bon, day tere ay caaxaan ak mbóosóor. Mais naka la ñuy jullee bés bu nekk, mën a nekk ci géew yi bés bu nekk? Loolu daf ma jaaxal ba tey. Naka la nit di mën a jullee bés bu nekk, di mën a génne ay saaga ci gémmiñam bés bu nekk? Naka la ma nit mën a jullee ba pare di yaakaar keneen ku dul Yàlla? Man kat fii su ma fi toogul dana ñu jàpp ne man yëguma kenn. Yow bu la yow na la Yàlla xam, ku la ziise na la Yàlla xam, ak luñ la mënti wax, lépp looy def te Yàlla àndu ci, lépp looy def te Yàlla àndu ci, nga di ci xool keneen. Bés day jot ñu takk la teg la fee, kooku du xataraayu ne man damay ànd ak moom, ndax ba ko Yàlla teree man la toppoon ba def la ko Yàlla tere. Kon nag man su fekkee ne dañ ko nar a mbugal, dañ may mbugalaale, ndax man maa ko ko sant. Kan moo koy def? Lan moo tax nga ñàkk fayda topp nit ñi ci li nga xam ne loolu la la Yàlla sant? Te Yàlla borom Laxdari yu daan ne laa taaqata li maxluqin bi maasiyatil xaaliq. Bu leen topp ki nga xam ne dañ koo bind bay moy ki bind. Yow kii Yàlla bind ko bind la, nga di ko rus wala ngay bañ lu ko naqari ba toog foo xam ne lañ fay wax seytaane yi neen la, waaye lenn Yàlla nekku ca. Pour lan? Foo ko teg? Du la gàddul say bàkkaar. Ndax kenn ci àdduna duñ ko sëf bàkkaari moroomam. Moo tax julli dafay tere def lu bon ak mbóosóor. Wala zikrullahi, gis nga tudd Yàlla akbaru akam màgg. Ndax jamono ji nga xam ne nit ñaa ngay mbóosóor te yow nga préféré sa borom ka nit ñi, waxtu bi ngay jëlee turu Yàlla bi nga xam ne moom nga gardaajoo, xam nga kii bu nekk jullit bu nekk nag war na même bu dee astaghfirullah nga topp ko nag guddi gu jot wala bëccëg bu jot, nga ne man nag sax damay wax astaghfirullah tout le temps, wala laa ilaha illallah laay wax tout le temps, wala subhanallah laay wax tout le temps, wala man saar bii fu ma toll moom laa gën a mokkal, moom laay répété tout le temps. Wala zikrullahi akbar. Li ñu topp lépp tudd Yàllaa ko gën. Li ñuy bégal wax ci turu nit ba xàqataay kontaan, amoo fi def nangam, xàqataay tàppante, moo ne duggoon sa néeg mokkaloon xul huwallahu ahad sax ko tane. Wala zikrullahi akbar, tudd Yàlla ak a neex ci ku ko xam, tudd Yàlla ak a neex ci boo ko miinee, tudd Yàlla ak a neex ci boo ci saxee rek bañ caa jóg. Bu yàggee Yàlla ba Yàlla sol la ko. Yow nit ñi dañuy defee ne sax yow da nga wéet, fekk ak a ngaa wéttaliku. Ki wéttalikoo Yàlla kooku wéetul. Ndax am na gaayu Yàlla yoo xam ne tatajaafa junubuhum anil madaji, dañuy jël seen wet yi daal di koy sorele li nga xam ne mooy seen lal yi. Yad'uuna rabbahum, ña ngay woo seen boroom, Xaw fan ànd ak ragal seen boroom, wa tama an ànd ak yaakaar seen boroom. Ñooñu nga defe ne bu leen di Yàlla di fay dina fekk bokk ak suñu pay ñun ñi nga xam ne dañoo sofantal suñu boroom ba nga xam ne su ne dama ne nga ne waaye. Yàlla ëppante naag mu ne dama ne nga ne waaye. Loolu mooy julli, mu jox ko ci 50. Mu wàcc ba ci yonent Yàlla Muusa, mu daldi ne ko man dey gise naag sama boroom, jox na ma sarica bu duun, maa ngi koy yóbbul samaw nit. Mu ne ko loolu mu doon? Mu ne ay julli. Mu ne ko julli ba nga ne ay newoo julli lu dul danga ne ay julli. Mu ne ko waaw, sama borom jox na ma 50 julli. Mu ne ko sa xeet wépp perte nañ. Mu ne ko nga ni te kooku moo nekkoon rahmatul muhdaat, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy yërmande gu matale gi, dafa yërëm ba yërëm li nga xam ne mooy yelti yelti yi nga xam ne ñu ngi ci biir suuf. Kon suñ ko nee sa xeet perte nañ, dafay tiit. Mu ne ko waa lu xew? Mu ne ko ñun bani Israël ñoo ëppoon sa xeet kàttan, ay nit ñu mat lañ woon, ay géant, ñoo leen ëppoon mën-mën, ñoo leen ëppoon lépp ci kaw suuf. Ñaari julli lañu tegoon ci seen kaw te matalewuñ ko. Yow nga jël 50 junni, sa waa sa xeet àttanuñu loolu. Wallaay wax na dëgg. Yonent Yàlla Muusa sauvé na jullit ñu baree bare, ndax 50 junni bu wàccoon fii, juróom yi julli yi nga xam ne moom la ñu jox matale wuñ ko. Da ngay gis borom kër goo xam ne mi ngi ne fàng ci bunt ci biir këram, 10 heures taxu koo yeewu, kooka julliwul fajar. Borom kër gu nga xam ne 10 heures taxu koo yeewu, kooka julliwul fajar. Ñu ne la yow 50 nanga ko ci def. Mu ne waaw, naka ci pexe? Mu ne ko da ngay delluwaat, da ngay dellu ci sa boroom. Boo delloo ci sa boroom nga ne ko lii dama bëgg nga wàññil ko nit ñi ndax dama ragal ne diis na. Ndeysaan, kenn ëpp ko yërmande. Moo tax yonent bi daa Yàlla tagg ko ne ko bu dul woon yërmande gi nga am ci nit ñi, ñoom duñu wër sa kaw nii topp la di la namm ba seconde kenn bëggu ko cee teqalikook yow. Walaw kunta fazzan xalizal qalb lan faddu min xawlika. Bu fekkoon ne dangaa bon jikko te tàng, ñoom duñ la wër fi ngay toog, kenn du la wër. Mu daldi delluwaat ci boromam subhanahu wa taala, wax ko li ko yonent Yàlla Muusa wax. Mu daan ne ko waa kon dindi naa ci juróomi julli. Mu dellu si waat ci yonent Yàlla Muusa, mu ne ko demal, sa borom ku bari yërmande la, boo demee dina la ko wàññil. Mu di ko wàññi, muy dellu si waat. Heure bu ñëwee juróom la ciy dindi ba mu des suñu juróom yi tey. Yonent Yàlla Muusa ne ko doo dellu mu teggil la sax dara. Mu daan ne ko déedéet, rusati naa loolu nag, bàyyi rek ma yóbbul leen lii. Juróom yi nga xam ne yàqalu la dara ci sa journée, nga xool niñ ko séddalee, boo xëyee def ko, soxlaatoo ko ba tisbaar. Tisbaar boo ko defee añ naan lëwal, mën nga fee tëdd ba tàkkusaan. Bu dee dangaa am looy dox, mën nga koo doxi ba tàkkusaan. Yow nga boole diggante suba, tisbaar, tàkkusaan, jëmale ko timis. Te yow boo doon julli, boo doon waaxu jëm ci sa kër Dëkkandoo, mënoon nga fee julli sa tisbaar ba pase pare, waaye ba ma fóot ba pare, ba ma raxas ba pare, ba njaay mi jeex, ba lii nangam nangam, Yàlla desit rek lañ koy jox. Moo ne aka ñàkk a mérito ñu koy jox desit, ba ma def nangam ba pare, ba ma, ba ma, ba ma, ba ma. Su lii parewul rek, Yàlla moom amul ci yow cër. Yow li nga dëgmal na jeex rek, mais Yàlla moom amatul ci yow cër en tant que lii mi ngi ci sa kanam. Moom moo ñu waral fay, looloo waral ñuy fay julli, fay julli yu bari yi. Est-ce que nit buy fay julli ànd ak conscience am dinay xalaat man lii ma def, journée bi ma Yàlla jox, nga xam ne seconde bu ci nekk waroon naa faat sama bakkan, mu bàyyee ma ko ba pare, mu sant ma, ma bañ ba di ko tegale ba xëy ngoon jot ma war koo fay? Ak fi julli jóge, ak ki ñu jox julli ni mu teddee, suñu nee Sayyidina Muhammad nga ne sallallahu alayhi wa sallam, maa bëgg nabi. Ñii sax di inventé ne na man dama koo gént, te Yàlla xam na ne du ku ci nekk lay feeñu. Yonent bi du ku nekk koy gis de. Yonent bi ci boppam moo ne képp ku ma gis ci gént, gént gis nga ma, ndax seytaane mënta soppaliku sama jëmm. Du ku nekk koy gis. Taxaw ci télé rek ne man yonent bee ma feeñu, aka yomb. Du ku nekk koy gis de, yomb na torop. Ku tedd kooku ñu jox julli mu war koo wàcce, ku tedd ki ko jox julli moom mu war koo wàcce, mu wàcce ko ci yow, mu doyadi moomu. Lan nga ko fayee? Tëdd ba 10 heures jot nga sangu, amaana ñi nga xam ne sax ñooy pratiquer ñooy daal di julli ñaari ràkka. Kon léegi ñaari ràkkay suba nga am, ñaari ràkkay fajar ya nga xam ne moom nga waroon a naafila nga ba ko di xaar tisbaar. Su la fekkee ngay bind këyit sax, këyit ga danga koy àggale ba mu jeex. Su fekkee kii pratiquer laa wax de, nga doog a julli. Boo ko weddee, demal ci suñu jumaa yi. Jumaa ju ci am 10 nit ñuy julli régulièrement ci koñ lëmm, jumaa jooju ñooñu ay jàmbaar dëgg lañ. Te juróom-ñaar yi yépp ay màgget yoo xam ne mënatuñ dara la, ñett ñi ñooy nekk ay jeunes. Nañ dem ci suñ jumaa yi, li ñuy xëccu di wax ne ay jullit lañ, nañ dugg ci suñu jàkka yi seet ba xam ndax ay jullit la ñoom déet. Bu àjjuma jotul, defar reportage, nga dugg ci jumaa yi di seet ñan ñooy julli. Nga xool kër yi, kër yi dañuy lim ñi ciy julli. Ah, diw de jàmbaar la, moom day julli rek. Est-ce que loolu moo waroon a am? Est-ce que ñun tollu wuñu woon ci jamono joo xam ne sax kenn waratu la jàngale julli? Ñaata siècle fi yonent Yàlla Muhammad nekkee ba léegi jàngale ko jóge fi, ñaata siècle, ñaata moo dox suñu diggante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Boobu ba léegi ñuy jàngale julli, am nañu ko mokkalagul, am na ñoo xam ne mënaguñoo julli. Ca dëgg-dëgg suñu njullit gii nañ ko seet. Suñu njullite gi, xam nga fuñ ko teg? Ca lañu neex ak fam ñu neexee, foofa lañu teg suñu njullite gi. Waaye ju ci norme yi fi Yàlla teg, du fi li fi yonent bi jàngale. Jéemu ñoo xam li ñu Yàlla teg mooy lan. Yonent Yàlla Muhammad mi ñu ko jàngal, jéemu ñoo xool lim ñu jàngal mooy lan. L'essentiel daal, jullit lañu ci làmmiñ. Am na ci koo xam ne tey bu la rombee, en tant que waxuñu la kii Zeynab la tudd wala Fatima, yow doo mën a wax, doo mën a waat ne kii jullit la. Te ab jigéen lay doon, te jigéen lañu war a gënoon a mën a xàmmee ak njulliteem ak góor, parce que Yàlla moo ko solal. Yàlla dafa ràññetle julli. Xam nga kuy sol costume rek toog, bu nekkee juif la mënoo koo xam, bu dee jullit la mënoo koo xam, bu dee chrétien la mënoo koo xam. Waaye jullit bu jigéen moom, bu ne woon tëll rek, dañoo waroon a xam ne kii jullit bu jigéen la. Ndax lan? Col gi Yàlla moom moo ko wàccee. Yàlla moo ne: yaa ayyuhan nabi Xul waxal li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalabibihinna. Yàlla moo ñu xottil ak col. Yow yonent bi, waxal sa soxna yi, ñun duñu soxna yonent bi, xam nga booba dugalaguñu ci. Wa banaatika, ak sa doom yu jigéen ñi, donte ay njabootam lañu ñun ñépp, waaye bokkuñu ci ay doomam yu jigéen, kon duggaguñ ci. Waaye xam nga luñ ci dugal, wal nisaa'il mu'miniina, képp kuy jullit tey jigéen nay solo nii, yudniina alayhinna min jalabibihinna, nañu duggaat ci seen col, nañu duggaat ci seen muuraay, nañu duggaat ci seeni yére. Jigéen bu jullit bu génnee dañoo war a xam ne kii jigéenu jullit la, donte ci koje baaxul, donte xamaloo ko dara, waaye bu la rombee di dem moom waroon ngaa xam ne kii jullit la wala leneen. Waaye suñu doom yi bu ñu génnee di dem, kenn du xam lu ñu doon en tant que waxaguñu kii turam. Buñ ne laa Fatima nga ne ah kii ab jullit la, parce que Fatima moom turu jullit la. Lépp lu ko Yàlla tere woon moom jullit bu jigéen boobu pour mu mel ko, loolu mooy promotion am léegi, loolu lay tiitaroo. Ngeen baal ma, li ko Yàlla tere woon pour mu melawoo ko, pourtant ne woon na bu leen nuroog juif yi ak yahut yi, waaye mal asaf te ne woon na waqarna fi buyutihinna, na ngeen sax fi buyutihinna, ci seen biir néeg yi, ci seen biir kër yi. Jullit bu jigéen bu génnee di dox, na ko farata yëkkati, na ko farata yëkkati. Wala tabarruj na tabarrujal jahiliyatul ula, bu leen di génn comme génnuk ñi nga xam ne ñoo nekkoon ñu réer ñu njëkk ña, nga xam ne booba lislaam wàccagut. Mal asaf, dafa mel ni Yàlla moom aayaam yooyu yépp da koo tënk indi ko Sénégal tekki ko fi. Nan seetaat sunu bopp, nañu tënkuwaat fi nga xam ne fa la ñu Yàlla tënk. En tout cas moo ñuy jig. Leneen loo fi def lu dul tënku fi nga xam ne fa la la Yàlla tënk, Yàlla moom daf di koo xam ne buur la boo xam ne kenn du ko rëcc. Te tamit sàcc bu dul raw te mu wóor la ne kii du rëcc, jarta yàqe nelaw. Yàlla jaraluñ ko lenn. Moom sax wax na ko, pour man ma di leen mbugal jariñu ma dara, wàññiwu ma dara. Waaye Yàlla kuy fonk kàddoom moo la gën a fonk kàddoom. Dafa ne ku def nangam ma def la nangam, te waxam du dëñ. Mu ne ku def nangam ma faya la nangam, te waxam du dëñ. Li gën a wóor mooy lim la ne bàyyi ko, ndax soo ko bàyyeewul nangam laa lay fayee, te nga xam ne lam la ca dig neexul, danga koy jéem a bàyyi rek nag, donte bu la yërëmee nga méritoo sax yërëm bi. Waaye ni ma neex laay def, lu ma neex laay wax, maa rambaaje ñii, maa tàqale ñii, ñii maa leen liggéey, ñii maa leen def lii, def leen laa, ba mu neex leen. Waaye Yàlla ko bari yërmande la, di forcer Yàlla yërmande gi wóorul. Yàlla lim la wax ne soo ko defee mu yërëm la, danga koy def. Lim la wax ne soo ko defee ma duma la, danga koy jéem a bàyyi fii. Ndax dangay imaginer mbedd mu wéet, nga tase faak mbër moo xam ne yaa ko tooñoon rek sax fit du dal. Te Yàlla nee na mbër laa, ndax inna Allaha waahidul qahhaar, mooy kenn te mooy not ki la not fu ne, ba jël sa membre yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sa yaram, def leen ay soldaar yoo xam ne mën nañ laa duma, yow mën nga duma sa bopp. Yàlla ku mu bëgg a duma du yabal ma Sàmba, du yabal ma Demba. Na guddi jot sa bëñ di metti, nga xam ne Yàllaay mbër. Na guddi jot sa bët di metti, na guddi jot ñépp di nelaw, Sa bopp di metti, bëy nanga ko am ci sa wet, nga xam ne Yàlla du moroomum nit. Kon su la santee dangaa war a def. Ba pare tedd na teddaay goo xam ne yónni ku tedd ci yow ba pare jox ko julli ne ko jullil. Ñu am fii nga xam ne fii ci Sénégal fii suñu maam joo xam ne waroon na kuy sénégalais rek, kuy sénégalais rek, histoire maam Sëñ Touba bi musul jullee woon ci géej gi tax sax yow nga bëgg julli. Boo nekkee ab taalibeem nag danga amatul lay. Xoola ki nangul boroomam, not bakkanam, xool digganteem ak boroomam, xool géej ni mu mel, xool xam ne amul benn banqaas nga lan ci lan nga jafandu ba jël sab der sànni ko ci géej gi ne da ngay julli, fan nga jafandu? Xasbiyallaahu, Yàlla doy na ma, wa ni'ma, neex na ma, alwakiilu, ci ki nga xam ne ci laa wàkkirlu, Yàlla doy na ma, xasbiyallaahu wa ni'mal wakiil. Ci lii de la jafandu ba jël der bi sànni ko ci géej gi, fas yéenee julli. Te gis nga miracle yu mel noonu buñ ko dogu woon Yàlla daf ñuy defali miracle, ndax nee na Yàlla ma moo ma doy, Yàlla daal doy na ma, te lu mu dogal ci man neex na ma. Wa ni'ma al wakiil, lu Yàlla wakiil ci man dogal ko ci man rek neex na ma, su ma déggalee ci géej gi sax baax na, ndax waxtu wee jot ma war a joxe waxtu wi. Yow nga nekk ay sët, nga nekk sëtam, dëkk Sénégal, yor der bu ñuul, ñu di la nettali loolu guddeeg bëccëg, nga naan sëñ Touba laa gëm, gëmoo kenn. Sëñ Touba laa gën, tëdd ba 10 heures jot, gëmoo kenn. Ndax moom mi gëmoon boroomam, ñu yóbbu ko woon fii ci Ndakaaru gii, dugal ko ci néeg boo xam ne mënta yëngatu, embarqué ko yóbbu ba ci digg géej gi ne ko nag waxtu wi de jot na, waxtu wi nga daan jaamu sa borom jot na. Ñun nag nekk nañu ñoo xam ne ñun sunu gaal gii ñun tamit ñoo ko moom, soxlawuñ fi julli, waaye yow sa waxtu jot na, di ko xool ba xam nan lay def. Waaye dafa ne xasbiyallahu wa ni'mal wakil, man Yàlla doy na ma, donte damay diig ci géej gi dinaa julli. Yow nga dëkk Sénégal ne ab murit laa, man sëñ Tuubaa laa gëm, te yow benn waxtu yow dofoo, jinne jàpp la, dangay añ di reer di ndékki, lépp Yàlla di la ko wërsëgal ci kàttanam ak mbaaxam. Nga ne man maa dem ba ca sëriñ ba ma doy, ma jox ko sama njébbal ne man murit sàddex laa, wëlbatiku waat wor sëriñ ba nga xam ne ca moom nga jébbalu, dem sa kër jaaxaan, sëriñ ba fanaan ci deram di jullee ka jàpp, yow nga ne julli woo ndax sëriñ bi moom moo la gàddul sa julli. Nga ne suñu maam ju baax jooju nga xam ne moo défendre julli ba ci géej, loolu dafa waroon a tax ma ne la ñépp di ñu roy ci julli, ndax bëgg maam boobu nga xam ne défendre julli jaraloon na ko moom mu diig ci géej gi. Waaye mal asaf sénégalais xam nga ci lu muy gëmee mooy ca la ko neex rek. Gis nga bu ñu wootee màggal, lekk ga bari na, naan ga bari na, boisson ya bari na, nga ne jullit piir laa, daa di dem bokk ca rëmbax looga. Te am na ci ñoo xam ne tey dinañ dem Touba ba dellu si waat, Touba ga ñu jëm sax duñ fa julli, valise yu yére la ñuy def, or yeeg sëva yaa cay nekk. Gis nga ko nag sax far. Waaye bu fekkee ne da ngay jaay të fii ci Dakar ba jëm Touba, sol fa lu ñuy tere seet, di nga xam ne dëkk boobu ka ko fekk Fegewu ko ci ay caaxaan. Man ngaa nekk fii kay ne ab murit laa, di def lu la neex, sol sa tubéy ju dang, te xam nga ne boo tase waatoon ak sëñ Touba sol tubéy jooju, tudd Ummu Kalsoom wala neneen, dana ko jëflanteeg yow. Nga ne ci njabootam nga bokk. Man ab murit laa, di def la la neex, mel na la neex, nekk taalibe Iblis piir, lépp lu Iblis woote yaa fay njëkk, yaa fay mujj. Ba pare sooy waat waatee sëñ Touba. Moo tax Yàlla mu ne ittaxazu aymaanakum junnatun, dañoo jël seen waat yi, jël ko def ko muy pakk. Billaahi sëñ Touba laa gëm. Dañoo jël seen waat yi def ko muy pakk. Gis nga nit sax bu fekkee ne jullit nga, en tant que yow jullit, waxal ak nit ki en tant que yow rek, su la gëmee baax na, su la gëmul jarul sax ngay waat, parce que Yàlla moo bëggul ku bari waat. Ndax moo ne attaxazu aymaanakum junnatun, da ngeen a jël seen waat yi rek def ko muy pakk, ngir boo waatee ñu ne ah kii de li muy wax dëgg la, ndax jaral na ko waat. Jullit piir du bari lu muy waat. Gëm ma ñàkk maa gëm concerné wu ma, mais li ma war a wax wax naa ko. Pour yow ma waatal la pour nga war maa gëm, amul sens, amul benn sens. Bi maanaam mu mel ni bim ñu joxee juróomi julli yi te yonent bi daan ne moom mënul delluwaat di ñaanaat, suñu borom subhaanahu wa taala daan ne moom mi nga xam ne mooy borom asamaan seeg suuf si, mooy xani, xani mooy ku woomal, mooy hamid, mooy ki ñépp di sant, donte am na ci ñu bari ci doomu aadama yi sant Yàlla da leen a të. Ndax sant Yàlla doo toog rek ne alhamdulillah, dafay feeñ ci jëflante yi nga xam ne ci ngay jëflante. Yàlla bu la mayee alal danga koy sant ci alal ji. Moo tax mu ne infaqu, na ngeen di joxe, mimma razaqnaakum, ci li ma leen wërsëgale, sirran, ci nëbbu. Nit ki mën nga koo dimbali ci nëbbu, wala jàkka ji mën nga cee def ci nëbbu, leneen ak leneen noonu. Kii amul lu ko faj mën nga koo faj ci nëbbu, waaye wa alaaniyatin mën nga koo biral. Ndax yaa Seyda mi nga xam ne moom mi ngi yore woon 2000 te xalaatul woon ne su jëlee 500 yi def ko fii dina ci am tiyaaba, yow nga def ko moom mu gis ko ca mën ko caa defaale. Moo tax mu ne anfiqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yabtaquuna tijaaratan, ngeen di ci fàggu. Tijaaratan mooy ak yaxantu, mooy commerce, mooy njaay ak jënd, ngeen di ko ci wut. Lu ngeen di jaayante ko jëndante, tijaaratan yaxantu boo xam ne lanta buura du jeexati. Yàlla boo ko dencee sa 500 yi dootu jeex. Mu mel ni sama doom ji mi ngi may signalé di ma xamal ne ma li ma yoroon ci waxtu day bëgg a jeex, te xam naa ne Isra ak Mi'raj mënee su koo wax ci benn tàkkusaan, waaye liñ ci am tey ñu doyloo ko. Di sant Yàlla bu baax a baax, di kontaan torop ci sama waa kër ñooñu wooma tey ji, muy waa kër Juuf, nga xam ne wax dëgg Yàlla kontaan te mënu ko weesu, ndax lii ma sol seen doom jooju muy Fatou Diouf moo ma ko ñawal. Di sant Yàlla, di sant ñi nga xam ne ñépp ñi ngi participer ci li nga xam ne mooy émission bi, di ko jaarale ci ay ñaw yoo xam ne ñi ngi ma koy ñawal may sol, muy Mandiaye Pouy nekk fële ca Sokabek, yal na ko Yàlla defal jàmm. Babacar Faye, yal na ko Yàlla defal jàmm, ak Fatou Diouf mii nga xam ne wax dëgg Yàlla moom itam ku jàpp ci yëf yi la, yal na Yàlla fay la.
Di ñaanal sama waa kër, di ñaan sama jarak boobu, yal na ko Yàlla fëgg boppam bañ a tëral kenn. Di wax itam yaa Seyda Aysatu Wele dafa am programme boo xam ne mi ngi koy def fële ci Sokabek, ci école bi nga xam ne moom lañ tuddee woon école basse, tey ñu naan ko école chinois yi léegi. 8 mars bi nga xam ne ci la ñu jëm, xale yi daal di koy organiser. Daan nañ ko organiser, waaye Covid bi moo fi jaaroon, moo tax bii passé defuñu ko woon. Ñuy ñaan Yàlla mi nga xam ne moom mooy jàmmal ñëpp, mu may ñu tawféex ba ñu mën koo tal te fekke ko. Di ñaanal sama doom ji ci réseau bi, Ibrahima, yal na ko Yàlla defal jàmm te ubbi ay bunti wërsëgam. Di ñaanal jullit ñépp, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan li ñu naan Nuurul Huda. Aqulu xawli haza, astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimina. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mu jege Medina dal na fa ngor mawlidu yoofin ba mu feeñee tani may ma diyu kay biir na fa buur ba li nga doon